Ñi nga xam ne wàññeeku na, boo leen seeni ñi nga xam ne ñoo toog, ñooy njabootam, ñooy ay frère am ak ay sœur am, ay andi jàmmam, ay mbokkam, yéen ñi nga xam ne yaakaar naa ànd naag ñoom liggéey, ànd naag ñoom dund bànneex ak naqar. Tey jii nag Jimi Mbaye, une légende de la musique sénégalaise, kenn ki nga xam ne royukaay la ci wàllum guitare, ci wàllum li nga xam ne béy na ci waaram ba toll ci li mu toll, moo wàññeeku génn àddina. Metti na lool. Boo leen gisee ñi nga xam ne ñoo ko entouré, ñooy ay njabootam, ay frère am ak ay sœuram, ay waajuram ñi nga xam ne jege nañ ko woon lool ci carrière am, même ci dundam. Tey ji nag mu borom, comme ni ma leen ko waxee, dem wuyu suñu borom, te ñëpp xam nañ ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, ñëpp xam nañ ko. Kon li ñuy def lu dul ñaanal ko rek. Tey ngeen assisté ci levée du corps bi nga xam ne dañ koy def, ñu jugee ci levée du corps bi, jégal ko suñu borom, mu dem wuyu ji Yàlla, xare ko àjjana ji gën a kawe te suuf ci kawam.
À travers Jimi Mbaye moo tax ñu bëgg li nga xam ne mooy wàllu guitare. Waaye gisoon nañ Jimi Mbaye ak seexam boobee di Habib Faye, ñoom ñaar dund bi ñu doon dund, ndax ku waxoon Jimi Mbaye da ngay wax Habib Faye. Génn bu àdduna Habib Faye sax daf ko laaloon trop, touché ko. Dem na sax benn interview ndeysaan mu ko doon def, mujj ko eggali ndax la naxar ak tiis bu daloon ci kawam. Tey jii nag moom moo dem fekk ji ki nga xam ne mooy seexam boobu di Habib Faye. Ay Jimi Mbaye, Mamadou Mbaye moomay nga xam ne moo bokkoon ci musique bu Sénégal, nekkoon ku ñu ràññee bu baax ci liggéey bi mu doon def, rawatina ca ginnaaw orchestre ba nga xam ne fa la bokkoon di Super Étoile, bokkoon na ca leader ya, ndax gitaaram boobee noonu naam bu defoon rek ñu bëri daf la ñuy bàyyi xel. Nee naa la gitaaram boobu lim doon ndaw ndaw ndaw, gitaar gi su ko yëngalee xel yi day dem ci lu sëri, ndax musique bi ñuy defoon rek mun naa ne au niveau mondial sax dem nañ ba xam ki nga xam ne mooy Jimi Mbaye. Def na liggéey bu am solo ci musique suñu askan suñu gaal. Moo fi bàyyi ko nag, jëmm jooju nag tey moo fi bàyyi ko jàpp démb ci talaata bi jàpp àllarba bi. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak mbooloo ñu jullit yi fi bàyyi ko. Métti na, waaye nag amaana kenn ku nekk rek sa bés bu jotee da ngay dem. Njaboot gaa nga ne toog, dootuñ gisati seen waajur, soxnaam dootuñ gisati jëkkëram. Xanaa ñaanal ko rek te xam ne dee du jaas, ndax kenn ku nekk rek sa bés na ñëw. Yàlla na yéex si ñun, waaye nañ ko ñaanal di ko jaalewaat ki nga xam ne nag mooy Youssou Ndour di njiital Super Étoile. Nga xam naa léegi tey rek mu yegg si, amaan sax peut-être mu ngi ci biir hôpital principal peut-être, waaye léegi tey rek Youssou Ndour yegg si. Su ko defee rek ñu def li nga xam ne moo di levée du corps bi, def ay témoignages si jëmm jooju bàyyi ko fi, ndax ki fi bàyyi ko nag du ku ndaw ci réew mi, ab nit boo xam ne la woon, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéeyam. Waaye seede yi ñu gën a neex si moom rek mooy ki dem koo wax mu ne la reetaanam, wax ba nga xam ne moom la doon defal nit ñi bëri kaf, waaye lépp lu mu doon def rek day bëgg ànd ak nit ñi si jàmm, di dimbale nit ñi. Nee naa la léegi rek ndaw ñu bëri bu ñu demee bay def wàllu musique ci wàllu guitare, moom am na tous bu ñu ci apporté, ndax koo wax rek ne damaa bëgg a mel ni sama papa Jimi Mbaye, damaa bëgg a mel ni sama maam Jimi Mbaye. Moom nag à l'âge de 68 ans d'après les informations la fi bàyyeekoo. Mu nekk nag lu métti, ndax musique bi perte nañ, waaye culture Sénégal perte nañ, waaye Super Étoile nag ñoo gën a ñàkk, rawatina Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour bu gersoo gisutul frère boobu noonu dina métti. Waaye nag bés bi moom kenn ku nekk day ñëw si yow, te su ñëwee rek amaana di la nit ñi di soxla, maanaam ñu ñaanal la, def ay seede ci yow, ndax seede mënul ñàkk. Ndax sax bi nga xamee ni tey képp ku génn àdduna dañoo def seede yu rafet jubal ko ci yow, rawatina koo xam ne nag ab kilifa la woon ci réew mi, baax, ñëpp ràññee ko ci li nga xam ne mooy jëf yu baax yi ñu doon def. Moo tax tey métti na, xanaa ñu ñaanal ko rek suñu borom xare ko àjjana firdawsi. Du yàgg dara nag, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, léegi rek ñu waajal li nga xam ne mooy levée du corps bi, ndax heure bi ñu waxoon amaana jot na presque, muy 14 heures. Su ko defee rek lépp loo xam ne xibaar la wala loo xam ne indi nañ ko rek ñu jox leen ko yéen ñuy bàyyi xel à travers nos plateformes. Jërë ngeen jëf.
Ñi nga xam ne wàññeeku na, boo leen seeni ñi nga xam ne ñoo toog, ñooy njabootam, ñooy ay frère am ak ay sœur am, ay andi jàmmam, ay mbokkam, yéen ñi nga xam ne yaakaar naa ànd naag ñoom liggéey, ànd naag ñoom dund bànneex ak naqar. Tey jii nag Jimi Mbaye, une légende de la musique sénégalaise, kenn ki nga xam ne royukaay la ci wàllum guitare.
Ci wàllum li nga xam ne béy na ci waaram ba toll ci li mu toll, moo wàññeeku génn àddina. Metti na lool. Boo leen gisee ñi nga xam ne ñoo ko entouré, ñooy ay njabootam, ay frère am ak ay sœuram, ay waajuram yi nga xam ne jege nañ ko woon lool ci carrière am, même ci dundam. Tey ji nag moom suñu borom, comme ni ma leen ko waxee, dem wuyu suñu borom, te ñëpp xam nañ ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, ñëpp xam nañ ko. Kon li ñuy def lu dul ñaanal ko rek. Tey ngeen assisté ci levée du corps bi nga xam ne dañ koy def, ñu jógee ci levée du corps bi, jégal ko suñu borom, mu dem wuyu ji Yàlla, xare ko àjjana ji gën a kawe te suuf ci kawam.
À travers Jimi Mbaye moo tax ñu bëgg li nga xam ne mooy wàllu guitare. Waaye gisoon nañ Jimi Mbaye ak seexam boobee di Habib Faye, ñoom ñaar dund bi ñu doon dund, ndax ku waxoon Jimi Mbaye da ngay wax Habib Faye. Génn bu àdduna Habib Faye sax daf ko laaloon trop, touché ko. Dem na sax benn interview ndeysaan mu ko doon def, mujj ko eggali ndax la naxar ak tiis bu daloon ci kawam. Tey jii nag moom moo dem fekk ji ki nga xam ne mooy seexam boobu di Habib Faye. Ay Jimi Mbaye, Mamadou Mbaye moomee nga xam ne moo bokkoon ci musique bu Sénégal, nekkoon ku ñu ràññee bu baax ci liggéey bi mu doon def, rawatina ca ginnaaw orchestre ba nga xam ne fa la bokkoon di Super Étoile, bokkoon na ca leader ya, ndax gitaaram boobee noonu naam bu defoon rek ñu bëri daf la ñuy bàyyi xel. Nee naa la gitaaram boobu lim doon ndaw ndaw ndaw, gitaar gi su ko yëngalee xel day dem ci lu sori, ndax musique bi ñuy defoon rek mun naa ne au niveau mondial sax demoon nañ ba xam ki nga xam ne mooy Jimi Mbaye. Def na liggéey bu am solo ci musique suñu askan suñu gaal. Moo fi bàyyikoo nag, jëmm jooju nag tey moo fi bàyyikoo, jàpp démb ci talaata bi jàpp àllarba bi. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak mbooloo ñu jullit yi fi bàyyikoo. Métti na, waaye nag amaana kenn ku nekk rek sa bés bu jotee da ngay dem. Njaboot gaa nga ne toog, dootuñ gisati seen waajur, soxnaam dootuñ gisati jëkkëram. Xanaa ñaanal ko rek te xam ne dee du jaas, ndax kenn ku nekk rek sa bés na ñëw. Yàlla na yéex si ñun, waaye nañ ko ñaanal, di ko jaalewaat ki nga xam ne nag mooy Youssou Ndour di njiital Super Étoile. Te xam naa léegi tey rek mu yegg si, amaan sax peut-être mu ci biir hôpital principal peut-être, waaye léegi tey rek ay Youssou Ndour yegg si. Su ko defee rek ñu def li nga xam ne moo di levée du corps bi, def ay témoignage si jëmm jooju bàyyeekoo fi, ndax ki fi bàyyeekoo nag du ku ndaw ci réew mi, ab nit boo xam ne la woon, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéeyam. Waaye seede yi ñu gën a neex si moom rek mooy di dem koo wax mu ne la reetaanam, wax ba nga xam ne moom la doon defal nit ñi bëri kaf, waaye lépp lu mu doon def rek day bëgg ànd ak nit ñi si jàmm, di dimbale nit ñi. Nee naa la léegi rek ndaw ñu bëri bu ñu demee bay def wàllu musique ci wàllu guitare, moom am na tous bu mu ci apporté, ndax koo wax rek ne damaa bëgg a mel ni sama papa Jimi Mbaye, damaa bëgg a mel ni sama maam Jimi Mbaye. Moom nag à l'âge de 68 ans d'après les informations la fi bàyyeekoo. Mu nekk nag lu métti, ndax musique bi perte nañ, waaye culture Sénégal perte nañ, waaye Super Étoile nag moo gën a ñàkk, rawatina Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour bu gersoo gisutul frère boobu noonu dina métti. Waaye nag bés bi moom kenn ku nekk day ñëw si yow, te su ñëwee rek amaana di nit ñi di soxla, maanaam ñu ñaanal la, def ay seede ci yow, ndax seede mënul ñàkk. Ndax sax bi nga xamee ni tey képp ku génn àdduna dañoo def seede yu rafet jubal ko ci yow, rawatina koo xam ne nag ab kilifa la woon ci réew mi bu baax, ñëpp ràññee ko ci li nga xam ne mooy jëf yu baax yi ñu doon def. Moo tax tey métti na, xanaa ñu ñaanal ko rek suñu borom xare ko àjjana firdawsi. Du yàgg dara nag, mbokk internet yi ñuy bàyyi xel, léegi rek ñu waajal li nga xam ne mooy levée du corps bi, ndax heure bi ñu waxoon amaana jot na presque muy 14 heures. Su ko defee rek lépp loo xam ne xibaar la wala loo xam ne indi nañ ko rek ñu jox leen ko yéen ñuy bàyyi xel à travers nos plateformes. Jërë ngeen jëf.